Amadou Sall, nee naa leen sénégalais yi, ma waxaat ko ndax sénégalais yi booy wax da ngay répété. Kenn tooñu ko. Juddu ga mu juddu ca Macky Sall ak Marème Faye moo ko tooñ, waaye Yàlla daka muccal Sonko Yàlla.
Xanaa waa Pastef fa lay woowati.
Yooyu la ñuy def. Buñ ma déggee may def yi de, sama numéro bi la ñuy jël fu ne ñuy dugal ko fa. Waaye xam nga yebuñu ma. Nañu respecté Macky Sall lañ ma respecté, ndax man Ousmane Sonko laay dem di buddi ay xuuram, di wax ay tuunam, di wax xottami réew. Ma gis ko muy katt Adji Sarr. Man waa Pastef xam nañ ma, man saagantew ma ak ñoom. Man seen bàyyi laay cot ñu may bàyyi ñi ñi yëpp, man bokkuma ci. Sonko dafa jaaxle. Sonko ma ngay wër Macky Sall, Sonko ma ngay wër Adji Sarr. Sonko la nga wax la léegi, ma ni nag Baye Fall mii nag moo bari xam-xam. Gis nga waxu Amadou Sall bi nii, ay yëngal la nii rek de, yëngal la dongu de. Mais yow danga ko mën a teg loxo. Amadou Sall citizen américain la. Man ak Amadou Sall ñoo yem, Yàlla ñu làq fa yàq yeggul. Bu ñëwee Donald Trump ko gën a sadik, moom lay xaar Amérique, seen mouvement boobu lay xaar. Ndax man wax naa Sonko ni ko man Kura boole naa la ak Donald Trump. Du benn leetar, du ñaari leetar. Saa yoo ma fatee rek, su ma xëyee rek damay dem copie lettre bi, dugal ci enveloppe, def adresse Washington DC ba, daal di posté. Yow xam nga lu ma koy def? Ah, xoolal, damay jël fii rek benn timbre rek taf ca, day jubal direct ci White House bi. Xam naa dinañ ni kii li muy bind lan la. Sonko moo ñàkk jom. Ku la waxoon ni yow Sonko, maa ngi ñëw ci góor jigéen ba, ku la waxoon ne Sonko dinañ jéem a négocier ak Adji Sarr, di raawu Adji Sarr, di ko bëgg a def la ñu defoon Cap Manuel kër Macky Sall, yéen sénégalais, est-ce que dinañ gëm loolu? Te Sonko nga ca loola, Sonko nga ca tànku Adji Sarr ya. Sonko ngi yónni képp ku mu xam pour ñu wax xale bi mu wàcc. Nee nañ ko jàmm Sénégal yaa ko yor. Ma ni waaye yow Adji Sarr, yow léegi yaa yor jàmm Sénégal, Ndey Xadi moom Sénégal, waa ñun tam fu nu jëm? Ma ni leen ñun tam fu nu jëm? Xam nga lan la? Góor jigéen moom mënuñu la ko sosal ngay góor piir, mënul nekk. Man mi maay wax ak yéen, man mi nekkoon ca Ballet national, man ma nekkoon ca Ballet Mansour Gueye, xam ubbi, man maay wax. Ma ni góor piir duñ la jiiñ ne la yow góor jigéen nga wala da ngay tëdd ak ay góor jigéen. Sonko moo bëgg ubbi, dafa méngoo nag ay wax bu jibee da ngay xool la ca make sense ak la ca megul sense. Adji Sarr dafa génn mu ne Sonko daf ma doon tëddee si ginnaaw, dafa metti. Li tax ma yuuxu loolu ci la bokk, ndax dafa dem ba tëddeetuma ci kanam, bu ñëwee si ginnaaw rek la koy defee. Sonko di wër ma ñanka se teg ca. Ñu ne lan?
Yéeme na de.
Njaga Sekk, ñu ne Njaga Sekk. Léegi lu xew? Sonko moo génnee waxu góor jigéen, te Sénégal war nañu bàyyi xel keroog ba ko xurum xatt yóbbulee pour mu signé, Sonko signé wut de. Ah, mu jaaxal xurum xat nag, jaaxal nag ñoom xale yooyu nag, ne lan moo tax Sonko nanguwul signé normal, mu def sous signé la def.
Sous réserve.
Waay Njaga Sekk, ñëpp xam nañ ni borom ñaari tur la. Waa lu mu seq ak Sonko ba ñuy niroo ay yére? Xalaas.
Te Yàlla tubaab
Man day Kura Njaay, man jommiw ma de, dama xam. Te am na ñoo xam ne bu nu ma déggee dinañ ne lu mu la wax ca xam na li muy wax, xam na ko. Ku nu jiiñ góor jigéen Sénégal, am na ñoo xam ne man la ñuy woo. Man Kura ni ma Kura dañu dégg ne diw góor jigéen la, dama naan déedéet, amul, du góor jigéen de. Buñ ñee diw, ma ne la bàyyil, ubbi la wala yoos, ñaara am, ubbi ak yoos.
Ban mooy yoos, yaay?
Yoos mooy far yi.
Subhanallah.
Ñooñu la ñu tuddee yoos yi.
Tey la ñu mën a yàq na. Gis nga, mani Sonko dina dugal Sénégal lu dul góor jigéen, traverse yi dinañu ñëw di daagu Sénégal. Ana Mame Matar Gueye?
Man kay Mame Matar gisuguma ko ba léegi de.
Ana mu doo wax ci góor jigéen bi nga xam ne moom lay bañ te bàyyi mi sa mi yaa gise mi mu focus. Azoura Fall nag, man dama ko faalewut, cotti cottee naa ko, jox ko benn ndékki bu saaf. Man Sonko li nga wax, man Sonko ma ñor. Yi muy def ci suuf, yi fu kaña yi muy def ci suuf, man moom laay yëg di ko luqati. Wax waa Pastef ni leen man Coura maani Sonko la mu def Macky Sall ba ñu génnee ko kaso, ma ngi koy bëgg a def Adji Sarr, ma nga ci suuf di raaw. Moom Ousmane Sonko, caga bu bon bi, góor jigéen bi, yoos bi, moo saagaloo Azoura Fall, muy dëgg gu leer nañ. Te yow Baye Fall, Sénégal war nañ laa moytu. Waa Baye Fall, yow la xew Côte d'Ivoire loo ko xam loo, yow Baye Fall?
Non mère, loolu laal ci code, damay bañ sa waay jël sama léegi Laal ci code.
Yow taalibe bi. Man de dama ko dégg, dama yuuxu, ma ni waaw, yow taalibe mi, kan moo ko wax lii? Ki la ko wax naxu la nag. Ba nga ne Macky Sall saaga na nday laa ni dëgg la de. Yow ki ko wax wax na ko dëgg nag.
Non, dafa leen a saaga, billaay wallaay, dafa mer.
Ku ko ci Fontoo day saaga sa nday, ñoom xam nañ ko.
Wallaay wal azim, Macky daf ko saaga nday, dafa mer parce que dégg naa Ah bien sûr.
Xanaa du sénégalais?
Parce que ñoom Ñoom ah, parce que yaa ngi doon dégg Waly Diouf Bodiang di wax ne dañoo war a dissoudre APR, yaa ngi ko daan dégg.
Macky Sall juddoo Fatick. Dégg naa ko, xam nga la nga wax la rek. Naar bu ndaw lu mu wax ca naar bu mag ba la ko déggee.
Te xayma ga.
Gis nga ca Waly Diouf Bodiang. Moom dafa dof, yamba ji muy tux bu ko bàyyiwul, su bàyyiwul yamba ji muy tux di wax ak sénégalais yi. Waly ñun ñoo ko gën a feebar, ñoom ñun gëmuñu leen. La ma mati ne ma Sonko mi ngi jàkkaarloog ay kooba yu yàgg, barke alxuraanul karim, gën ko xam àddina, gën ko guddul lonk. Ñi ñuy booleeg Sonko, Sonko xamu leen. Ñun ñi ñuy booleeg Sonko, Sonko xamu leen, te loxoom jotu fa, amul ku leen xam. Sonko ñi ko wër xamuñu dara. Kon réew ma jàkk heure bi di wax Azoura Fall nag, moom na ko jàpp nii rek. Moo tax yaay ju nangu dafa am solo, dangay happy. Mais koo gis muy saaga nit ñi ndey di xiiru, yaayam nangulu loon papaam ca lal wa. Ma ne ko Azura, sa yaay ba muy tëdd ak sa papa joxu ko ko, sa papa daanu mu ne sar sarale ci sa biiru ndey gi, looloo la formé nga génn di saaga waa APR yépp. Ku bëgg a Macky Sall jaar fu ñaaw nii rek lay mën a mel. Seen kër yëpp dañ dof. Tantay Azoura Fall moo ni Sonko bu ko waxee mu saccagé ndayam, daf koy def. Sëy na ba am ay doom, bu ko nee tasal sa sëy bi, mu tas sëyam bi. Ma ne ko what a wonderful bitch. Sa yaay tantay Azura wax loolu. Kon nga xam ni kër googu mais juddoowunu fu baax, duñu kontaan. Xam nga ni Azoura Fall ñi ngi koy compal, waaye xol bi neexul ndax ndayam ni mu joxee baayam dataam bi moo baaxut, moo tax mu jur ko mu saaga képp ku bëgg Macky Sall, kilifa diina yaak yu aada yeeg ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci politique, ñu bëgg Macky Sall. Azura saaga na ñëpp nday. Sonko moo ko saagaloo. Non Baye Fall, duma li ma bëgg a wax Sonko, yow mënu ma ko wax ci sa panel bi. Damay def vidéo saaga nday Sonko man Coura. Ah, procureur nag lii na ci wax bu tëjul. Ma ne bu ñu jàppul Azoura Fall, saa yu ma xëyee na ma sénégalais yëpp gëmm, bàyyi ma may cott. Waaye yow di dëgg nday Sonko moo yónni Azoura Fall. Azoura Fall ni Sénégal gépp seen nangamtaanu nday, yéen ñi bëgg Macky Sall. Azoura Fall, barke alxuraanul karim, dootoo ko def. Dinaa saaga Sonko ay ndey ba yow Azoura Fall di nga jooy bëccëgu ndara kàmm, te man mënoo maa jot, sa procureur mënu maa jàpp, sa ministre justice mënu maa jàpp. Fii laay toog Amérique di saaga ndeyu Sonko nu ma neexee. Man ku ma saaga ndey ma fayu. Fii laa taxaw.
Ku ma saaga nday ma fayu. Azoura Fall doomu xaraam la, Sonko doomu xaraam la, Jomaay moom la ñu njëkk a saaga nday. Jomaay moom mën naa muñ ay saaga ndayam. Ndayam dégg na ko, Jomaay dégg na ko, ay jabaram dégg nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, dara happenul. Mais Azoura daf ma boole ci saaga yi. Man Coura saaga président Macky Sall, dinaa toj cottu nday Sonko. Te man la Coura Macky maay wax, man mi ñu defoon honorable député sama mag ja, man maay wax, man la procureur, man la data ndayu Azoura Fall ak Sonko mi ko yónni. Barki démb la taxaw ci assemblée bi di puub tubayam gi, dayam yi roogalaat, mu naan fii kenn dutu fi saaga, damay effacé, duma effacé. Tey Azoura Fall génn saaga bépp sénégalais ku am cofeel ci Macky Sall, nee na sa nangamtaanu nday. Azoura Fall, sa nangamtaanu nday, nangamtaanu nday Sonko. Macky Sall yaayam deena, sama yaay deena, du nu dégg li nga leen di wax. Mais yow Sonko, Khady Ngom mi ngi noonu biir Casamance, sama tànk yi laay rawale ci dataam bi ba mu sës. Man la Coura Macky maay wax de, du Baay Faal, du taalibe. Kon man maay wax. Sénégal ni ngeen ko bëgg a bàyyee, ku saaga ñu naan waaw bu leen saaga. Man damay saaga, damay fayu. Man damay saaga, damay fayu. Bu nu mënee taxaw saaga ci kanamu ñëpp ñi di ko dégg, ku ma woone ma Coura Macky lu tax nga saaga, man mi maa lay saaga man. Parce que sama nday Azoura Fall du toog fee, Sonko yónni ko ne ko demal saaga ndeyu Coura, demal saaga ndeyu Macky Sall ma tekki, demal saaga borom ka defar ni la parel naa la lépp, kaay rek ngay raax di jàll. Te ndeyam mënu ko. Ousmane Sonko ma nga mel ni hippopotame toog ca Casamance di day fa mu toog. Moom Khady Ngom mi ngi dund, li ñuy wax da koy dégg. Nun sunu ndey yi dee nanu, da ngeen di réew. Procureur bu deful ay bu jàppul nag, yow Azoura Fall nag, procureur bii nag xaw ma nu mu sant ndooy, ay bu ko jàppul, ay bu ko deful ni mu def Abdou Nguer ak Assane Diouf. Te Abdou Nguer kenn musul dégg mu saaga nday. Abdou Nguer vulgaire, man dama vulgaire, man boo ma saaga nday dootoo ko defaat. Sa nday gënul sama nday. Sénégal yëpp toog gis Azoura Fall def lii mu def, procureur jàpp fi ñii mu jàpp ñoom ba jaxateeg. Mais yéen jàpp yu ñàkk fayda paa bi nag Moustapha Jaxate, waa pa ku wooteel Pastef da nga alku. Ñu jël paa bi dugal ko 2 weeru kaso, mu metti sama xol bi, metti boo xam ni ah procureur bu subaa nag yéen di ngeen dégg ne Azoura Fall dem na fa ñu yóbbu Abdou Nguer nag, duñ ko atteegum nag. Bu ko deful rek réew mi jaxasoo nag ki saaga. Waaw, 100 yu mel ni courant ngi taxaw pare musóoru di saaga Ousmane Sonko nday suba ba ngoon jot. Saa yu ma yeewoo defal ko benn sinaab saaga Khady Ngom buddi cokkam yi comme ni ko Fatmata Danso di defee xar tànk.
Mais mère, mais maman, mais yow.
Waaw.
Ki nga xamante ni nee na moom ñan ñoo waa asafla sax, ñan ñoo war a jàpp Azoura Fall première?
Benn.
Waaw.
Ministre justice. Nu mu tuddati?
Waa léegi Non.
Ousmane Ngom. Xaw ma nu mu tudd.
Ma moom Diagne, Ousmane Diagne.
Bëgguma sax xam turam. Ousmane Diagne.
Waaw, léegi Ousmane Diagne moomu noonu.
Ak procureur ñoo war a saisir.
Waaw, léegi
Ousmane Diagne mooy woo procureur.
Waaw.
Mais te ñu ngi koy gis yow. Moo tax may wax Sonko ñoom la.
Waa léegi yow Ousmane Diagne boobu noonu waa yaay Waa léegi Ousmane Diagne kan moo koy jox ndigal?
Ousmane Diagne kenn waru ko jox ndigal normalement.
Sonko nee na moo koy jox ndigal nag.
Mais nag Ousmane Sonko mi koy jox ndigal lay jël xuuram yi, mais jël ñaari puso ngaax. Defe naa yéen xale ngeen, xamu leen puso ngaax. Mooy li ñuy ñawee, lu ñuy ñawee pajaas. Bënn ko ci ñaari xuuram yi ba mu peer, ma dagg kooyam yi. Bu jàppul Azoura, ndax lii réewande la, lii xamadi la, lii ñàkk kersa la, lii disrespect la. Ñëpp la saaga, du man rek. Man moom maay jël sama part. Man sama yaay jane àllaaxira, Sonko dootul yónneetu kenn muy saaga sama yaay. Man mbaa Pastef xam nañ ma, ndax li ma yor dafa bari. Imbécile bi barki démb démb rek mi ngi topp Adji Sarr moom Sonko, nit ñi di rayante, waa Azoura di saaga nit ñi, Sonko di def yëfu kañaam ci suuf encore ati di yónnee ci xale bi. Lii kan moo ko mës a gis? Sonko ban rôle lay jouer Sénégal? Sonko na moytu.
Sonko na moytu Azoura Fall. Moom li ma leen wax la rek, yaay jaa joxul papa ji normalement. Doom ju yaay ji nangu day simaayal, doom ji yaay ji nangu foo ko fekk day ree, te fu ko dëgg fekk nag mu wax ko nag. Azoura Fall kenn xamul kuy baayam, aw sala rek bu mel noonu, mu mel noonu rek, taxaw rek ne zëmm rek, noonu la baayam mel. Nday ja bëggu ko. Gisoo Azoura Fall, bëñ ya lakk na, bakkan ba tàpp na, bët ya day jooy, ñaas nañu Azoura Fall. Azoura Fall dëgër na. Azoura Fall comme kiriju oto, topp sa moroomu góor, mais yor drapeau di daw di ko saagaal ay nday góor. Mais Azoura Fall, daggal sa koo yi nga dem jox ko sa nday mu seq ko, ndax nga mën a nekk nit mu am bànneex tuuti, ndax xam naa ne sa yaay amul bànneexu kooy, moo tax nga mer di saaga ñëpp. Sonko moom dama ko yërëm. Moom ki mu nopp nobu ko. Aji Saara ngi ci leneen. Moom dafa war a bàyyi xale bi mu yóbbu ko de la xee mu noppalu ko. Aji Saar ñi ko bëgg topp ko dafa bari. Na ko ba, na ko ba te dimbali Sénégalais yi sonn nan. Bés bu ne wax dafay nëbb góor jigéen bi ñëw, moo tax mu xumbal waxi Amadou Sall. Amadou Sall, ma ne Yàlla làq na ko fay làq yeggut. Mook man mii bàjjanam ñoo ngi ci loxo Donald Trump mu sadik mi. Bëggu leen nañ ñëw fii. Ku nekk Amérique rëcc nga, Nabou Dash rëcc na. Ay pétition yooyu ñuy wax, fucking nonsense. Ousmane Tounkara bu ñu ko def, mais Ousmane Tounkara, mais immigration, mais yow ñi ngi wàccawut néega bi, néega bi ñi ngi ko topp. Li mu wax lépp laa fay ñu traduire ko ba muy lakk Sénégal. Man xeexuma Ousmane Tounkara, I'm coming after you, nigga. Man damay fight ak yow, bàyyi Nabou Dash. Man may fight ak yow ci suuf. Immigration sa kees dañu yor yow li nga wax yépp. Dëkkoo fen Sénégal nga juddoo, born and raised. Nañ dem Sénégal ñu xool yow fi nga juddu. Kenn bëggu la rey, kenn musu ko menace. Nañu dem ci internet bi ñu xool. Moom moo porte plainte Macky Sall ak état am. Antoine Félix Diome moo ñëw taxaw ci code bi New York. Ousmane Tounkara di laaj 100 000 dollars, ne dafa am ku ko këpp café, gouvernement bi moo ko yónni Macky Sall yépp pour bëgg kayit rek di fen Sénégalais yi. Sénégalais yi gëm ko, ñoom Pape Alé Niang coxolaan sulaar bu bon ba, ñëpp daw ñëw fekk si Ousmane Tounkara. Booba immigration woo na ko ni ko sa kayit boobu nga yoroon biñ la joxoon mooy working permit bi jeex na, ñëwal renouve ko. Ousmane lalal Sénégal, xoolal lal plan, ñëpp daw, dof yi, xar yi, mbaam yi. Ñu ne Ousmane Tounkara, Macky Sall ko bëgg a rapatrier comme ni ñu def Assane Diouf. No way. Lii moo am. Ñi dégg anglais ñi ngi taxaw dégg ba ci bulli moomu Abass Fall jël mu nekk tey chef de cabinet am. Imbécile boobu ma nga woon ca yëf ya naan Macky Sall moo ko bëgg a rey. Avocat bi na ko: "No, what you guys saying, I don't see that in the file. Li ngeen di wax nekkul ci file bi." Ousmane Tounkara boobu moo taxaw menace Sénégal, wax ñu saaga ñu. Mais lii ñu Ousmane kii wax Azoura Fall, Ousmane Tounkara toog na ko wax. Ousmane, I translate all of that, nigga. Ousmane, saa yoo defee vidéo, yow dama am téléphone spécial, say vidéo fu mu jëm damay fay ñu translate ko. Sa problème yow ak man dafa rëy. Bàyyil Nabou Dash. Ay dañ koy defal ay pétition ñu génnee ko dëkk bi. Nigga, looloo amul, bul ko tiital, looloo amul Amérique, amu fi. Tuddu leen, dafay politique. Nabou Dash day politique. Tuddu leen, yéen a koy menace. Bu leen defe ni nag, xoolal, maa ngi ci behind Nabou Dash di ko help. Mënu leen ci moom len. Yow Ousmane Tounkara, booy repee ba Nabou Dash ñu loqati sa kees, yow man ak Nabou Dash ñaari women, ñu loqati sa kees yi nga def Sénégal yépp ak li nga yàq yépp, di nga bàyyi doomu jàmbur bi. Tekkiwuñ dara. Maa ngi seen kaw. Du lii rek laay wax de.
Su ma xëyee ba mer, damay nekk ci Ousmane Tounkara, nekk ci Ousmane Sonko, parce que ñaar ñii li ñuy def Sénégal is too much. Doomu xaram bi nekk New York, moom li mu def moo raw sax li Azura def. Azura moom saaga noonu nday, kii dafa taal dëkk ba, rey ay nit, waxal ko boppam. Ma waxaat ko, Assane Diouf, kenn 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 yóbbuwu ko mu ñibbi. Assane Diouf dafa yor ay jaasi, mu ne Babacar Diagne dinaa la rey. Ñëpp gis nañ vidéo yooyu fii ci Amérique. Ma yor paaka ni la yow taalibe dinaa la rey. Loolu taalibe bu ma ko defee, boo amee fulla tey jii ma fanaanee kaso. Ba pare teg ci jour boobu ne man sama këyitu mag laa fi dugg see. Bingo.
Aja, allez-y. Ah waaw, yaay nga ne.
Nii lañ ko jàppee, ma ne la.
MS, bul Tapoter, yaa ngi ci kaw, boo nekk ci kaw waroo di tapoter.
Bingo.
Non, léegi.
Lii moo yóbbu Assane Diouf Sénégal. Babacar Diagne, bu ma nee Coura Macky tey damay rey Babacar Diagne fii ci Amérique ak ni mu dangereux, am naa du Babacar Diagne am na droit mu porte ma plainte, right? Babacar Diagne porte plainte, waaye ñi toog seen kër yi mais wax immigration ni leen kii kayitu magam la fi ñëwee, moo ko wax. Xool leen vidéo yi, immigration dem ci vidéo am def translate, ñu wax ko ni leen nee na kayitu magam, ñu tàppe ko gis ne kayitu magam la fi indee. Mais du Macky Sall moo yóbbu Assane Diouf. Tunkara benn Antoine Félix Diome mi ngi déglu live bi, yow ñëppay déglu sa live, yow taalibe. Antoine Félix Diome moo gañe kees bi, $100,000 la port la suwoon waa Sénégal gouvernement bi pour ñu fay ko. Antoine a ñëw gañe kees bi, mu ne nag du bàyyi ci àddina, il faut mu rey Macky Sall wala mu reylu ko wala mu def lu metti. Lii mooy rolu Ousmane Tounkara, na ko Sénégalais yi bàyyi. Buggul Sénégal, njaboot ma ngi fii, faalewul yaayam. Yaayam mi ngi jël ay rapide ak i clando oto yu bi muy wax ni da koy may ak milliards yi. Yaayam day luye, lekkul naanut. Sénégalais yi war a wake up. Am ñoo xam ne nag dañuy ñaawalaate genre Azoura Fall yi, ku sa nday liggéeyul yaay toog di saaga Sénégal gépp. Man de dinaa fayu sama paar, bu yeboo sénégalais yi mere ma, sama yoon nekku ci. Man dinaa fayu carrément, wane sama kanam gi saaga la fal ndeyu Sonko. Waaw kay, Jomaay moom comme moom saaga nañ ko, amul ku ko fayul. Man moom dinaa fayul Macky Sall, fayul sama bopp, lëfal ndeyu Sonko. Maa ko waxaat waa Pastef. Azoura Fall, daggal leen ma lii ngeen joxal ma ko. Azoura Fall, lëfal ndeyu Sonko, sa lëfal nday Macky Sall leen gën. Kenn jàpp ko ci cagatu, defar na Sénégal ba mu jag, mu dem ba ko fa. Mais Macky Sall ba tey indi waay yow, Macky Sall mooy président Sénégal ba tey ba léegi ba wala lan? Yow xale yi, mais ñii mënuñu bàyyi Macky Sall te duñ ko tuddati. Data ndayu Sonko fa laay tàggatoo, damay jàpp dem julli ji. Data ndayu Sonko, man maa ko wax. Procureur laay xaar suba nag. Azoura Fall bu duggul kaso, ah, ki sant Ndooy na préparé nag, dina xam ni Coura Macky nag vulgaire na lool. Xamuñu woon ne nii la Coura Macky mel. Sama doom yëpp laay wax ni leen fatt leen seen nopp yi. Anyway, samay doom duñu seetaan yi. Anyway, damay fayu ku ma saaka nday. Ousmane Sonko pare na ci laay fam. Bu procureur jàppee Azoura sax, man dootuma may Ousmane Sonko dara, parce que Macky Sall mi ñuy saaga moo leen gën a tekki. Macky Sall def na li tax ñun ñu bëgg ko. Macky Sall def na Sénégal li tax nit ñi bëgg ko. Wàccee ma data ndeyu Sonko, wàccee ma.